Ndax leen ci kii moo di ko doy, dañuy digal moom du nu jey, te it wutul waaju ko fay, moo doon imaam na sedd yax. Da lay digal, da lay digal, du la dugal, da lay yëgal, la lay bëggal, digale la ëllëg bugal, te day jëfee la Yàlla wax. Da lay digal na ngëm gu wér, jullil ji wér, génneel la war, na aj kaman di leen sikar, sax leen ci lii du leen torox. Na ngeen taqoo amal lu lew, comme mu lewul du doon mu lew. Na ngeen di gor ñu ñëpp naw, te bañ di saf boroomi tax. Na ngeen juleeg di moytu tooñ, na xol yi laab te ngeen di muñ. Yaay ki nu doy, ba woo fi nun taxul nu tiit. Foo nekk doo dañ dunu niit, doo jóg fi nun subaak marax. Amoo moroom xanaa boroom, yoneen bi yaa fi doon donoom. Sa dund géey sa mépp koom, sa mbir dëppoog la wér ci yax. Yaa mat roy si ku la roy, Cheikhu Tidiane Chérif la roy. Te Cheikhuna waaju ko roy, sunnas yoneen bi doo ko rax. Ku roy xalifa bii ko wuut, dañoo di doon ko Maodo boot. Ëllëg ci déeg ba daa ca root siraat, dangay raw melax. Xàllu sharia moo ko xeñ, mbootum tariiqa moo ko leñ, mbellum xaqiiqa moo ko roñ, gaalug rijaal yi moo ko lax. Yenem bi man mën naa ko xas, ñu ko ko yenoon mu dal di yës. Ñu dul ñoñom tey dañu tas, ku daw lefam wi daw bëx. Daa jóg ni coow aw ca yoon wa gaañe rëy ña jaare woon. Moo tax ba gaañe fekk woon naan mbay ba tey doxul fi mbex. Yaa duy ci cheikh ba fees ni del te des ba tey ni tekk dal. Aw ñay du dox di tëb na fel, boroomi mbóot du dox di wax. Yaa xaw sa naan du nu mar, te marumbukat weesu na tar. Te réere woo si la la war, te koo duyal du naan lu nëx. Jooyu nu si jox nu sa ween, ñu nuy sa doom yi ngir semeen, moo nuy rëyal du mum keneen, fi nun meneen dafay forox. Voilà. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Albayan FM, lumière sur les enseignements prophétiques.